Teewal fi l'ensemble du gouvernement, ànd seeg ki nga xam ne mooy maître d'œuvre journée bi, muy monsieur Daouda Ngom, le ministre de l'environnement, mu ànd ak kilifa administratif yëpp, monsieur le gouverneur, le préfet, le sous-préfet. Ñu ñëw it fekk fi monsieur le maire de la commune de Patte d'Oie, mu dalal ñu ak les services techniques, AGEROUTE ak ñi ci des, plus maintenant ay partenaires. Monsieur Pierre mi ngi nii taxaw na représenter le Programme alimentaire mondial, nga xam ne moom it def na ci don bu am solo ci wàllu koppar. Ñu ñëw fekk fiit population yi, ñu teeruñu ci li nga xam ne dafa bokk ci lu am solo ci programme son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ci li ñuy tuddee activité citoyenne, investissement humain ci activité citoyenne, mooy di def ay mbir yoo xam ne ci mandarga li muy mandargal mooy mobilisation wala yëg-yëg bi ñu bokk ñun ñëpp ni ñoo bokk réew mi, boo war a tax ñu mun a jagleel benn bés ci suñuy bés ci loo xam ne njëriñu ñëpp la, donte bés yëpp dañ koy def, mais bii ñu fësal ko ak waaye mu doon loo xam ne it luy am njëriñ la ci réew mi, am njëriñ ci doxalin yi. Moo taxoon mu lancé journée yi. Soo seetee ñetti édition yi jiitu yëpp nag, ñoo ngi ko defoon ci wàllu set setal ak assainissement ak curage caniveau yeeg ñoom seen. Bii ñu def ko ci lii ndax dafa tombeek li ñuy wax journée nationale de l'arbre, nga xam ne yàgg nañ ko taxawal Sénégal, muy journée bu am solo ndax ku wax garab wax dund. Àdduna bi ñuy dund, bu demoon ba garab amatu fi, defe naa dund dootu fi am. Suñu dund, xam nañ ko, ñàkk nañ koo xam, suñu dund dafa dépendre trop ci garab. Garab nag moo tax société yu bari dañ ko joxoon cër boo xam ne daanaka dafa sacré, mooy dañ ko doon jox gëdd bi ñu joxe nit, ba boo ci daroon jël dara sax day fekk mu doon soxla, waaye doo dagg rek pour le plaisir ni damay dagg. Ci diine dañuy dem ba ne benn xob sax boo ko waree dagg ci garab, na fekk mu méngoog soxla boo am, waaye toog rek mu neex la rek nga dagg ay branche sànni, loolu dañ koy aaye. Kon loolu buñ koy jàngale ci diine, science ñëw ba feddali ko ci jamono joo xam ne ñi ngi wax réchauffement climatique, ñi ngi wax àdduna boo xam ne jaxasoo na, tàngoor bi léegi gis ngeen ni mu bëree, sedd gi wàññeeku na, daanaka réew yu mel ni suñu réew yi amatul sedd. Ñun bi ñuy ne xale, période hiver bi da doon métti, mais léegi daanaka au mois de février mun nga sol sa t-shirt di doxantu. Loolu ay réalité la yu ñu gis, du lu ñuy werante. Ñu gis ni nag day jaadu lenn ci li andi loolu mooy li nga xam ne lu Yàlla mooñaale woon àdduna la, te nit ñi ci seeni jëfin ñu dem ba dindi ko fi. Ñoom ñi ko fi dindi nañu góorgóorlu delloo siwaat ko fi. Àdduna bi dafa vertoon carrément ci garab, waaye nit ñi ñooy ñëw di déboiser, di dagg. Soo demee tey fi ñu dese ci àll, dese ñu ci forêt muy Casamance, monsieur le ministre xam na ni bis bu ne ak waa service am, waa Eaux et Forêts, ñu leen di delloo njukkal ak ñëpp ñu ciy liggéey. Bés bu ne ñu ngay xëy di xeex, di xeex, di xeex pour li nga xam ne ñu ngi koy yàq foofu, di dagg garab yi, di ko rawale yenn saay mu jaar ci yeneen réew, nga xam ne bu ñu moytul dina dem ba li am feneen ak feneen ci Sénégal moo fay am, mooy ab désert. Loolu dina doy waar. Kon suñu responsabilité ñun mooy ñu fexe ba loolu ñu delloosi ko fi. Afrique nag dafa di particularité. Boo jëlee carte àdduna, soo demee Google Map wala Google Earth, nga tiim àdduna, di nga gis ni Afrique mooy continent bi gën a jaune. Soo xoolee Europe dafa verte, nga xool Asie dafa verte, mooy garab yi ak forêt yi. Mais soo ñëwee Afrique, quelques points verts ngay gis, la ca des yëpp dafa jaune, mooy désert la, désert du Sahara, désert du Kalahari, yeneen ak yeneen. Te suñu moytuwul nag, fi ñu jëm du baax. Moo tax li ñuy wax les impacts du changement climatique, ñun Afrique ñoo koy gën a sentir que yeneen continent yëpp. Waaye ni ngeen gisee mu verte noonu Europe, du loo xam ne rek nature bi kese la. Tubaab yi dañoo fonk garab, fonk seen environnement. Fu ñu nekk rek ñi ngi planté, di replanté.
Am ay forêt classée yoo xam ne kenn sañu faa dugg naan da ngay laal garab. Ñun nag ñoo xamul valeur garab. Moo tax appel bi ñuy lancé Sénégalais yi mooy nañu fonk garab, xam ni suñu dund dafa dépendre ci garab, te mu doon ay mouvement spontané. Kenn ku ne gis naa benn initiative boo xam ne fële ci Casamance ñu ngi ko tuddee une femme un palmier. Loolu yu mel noonu mun nañ ko def fu ne. Fii mun nañ ne un Dakarois un arbre, moo xam sa buntu kër sax nga ko ji, mun nga ko saa yu xëyee arrosé ko tuuti, ndax li muy laaj bëriwul. Buñ ko defoon léegi ñu amaat un environnement sain. Te di féliciter ministère bi aussi, ndax nee nañ ma garab yi fi nekk yëpp, muy cocotier yi ngeen gis, muy baobab yi nga xam ne mi ngi meññaat, lu ñu waroon a dagg la, ndax ba ñu waree defaraat stade Iba Mar Diop dañ ko waroon raser yëpp. Ñoom ñu ne garab yi balaa ñu koy buddi sànni, nañ ko essayer yéeg récupérer dem planter ko feneen fu ñu ko soxlee. Mais tey gis ngeen garabu guy yaa ngi nii di meññaat. Loolu réflexe boobu dañ ko war a am ñun ñëpp ci sàmm environnement la ak sàmm garab la bokk. Kon président de la République dafa jël journée bi jagleel ko ci thème bi, wax ni garab mooy suñu kaaraange ñun benn, ñaar suñu koom-koom dafa dépendre ci garab. Ñu fexe nag ba bés bi ñu tànn it garab yëpp baax na, mais ñu tànn garab goo xam ne lépp njëriñ la, ndax dina andi ker, waaye dina meññ loo xam ne ci koom-koom mun nañu jural lu bëree bëri bëri, muy garabu mango. Garabu mango dina andi ker, waaye garabu mango ci saison bu jotee dina dundal waa réew mi. Bu ñu demee ba am lu ci ëpp mën nañ ko exporter. Dina dundal industrie, ndax mën nañu andi ay industrie yoo xam ne dinañu transformer def ay jus de fruits ak yeneen ak yeneen. Kon loolu symbole bu ama am solo la bi nga xam ne président de la République tànn na ko. Ñuy soññ Sénégal yëpp nag ñu dundal bés bi. Man dama ñëwoon rek ubbi, waaye solos bés bi dëgg mooy dem su ëllëg incha allah moom son excellence président de la République dina dem lancer ko fële ci Touba Mbacké, muy bërëb boo xam ne ñëpp xam nañ ni dafa bokk ci bërëb yu soxla garab. Zone boobu yëpp, donte démb ak barki démb ay àll nga fa woon, waaye bokk na ci li symboliser ni désert bi di avancer ak ni ñu sàgganee garab. Kon moom dina ko def ëllëg, mais message bi ñuy lancé mooy journée bi lu symbolique kese la, waaye kenn ku ne na fexe ba am programme am ci garab, moo xam sa biir kër, moo xam sa buntu kër, moo xam sa village bi nga soqi ko, wala ay périmètres yu ñuy jël dem di fa saxal garab. Di wax tamit ni lii day lancer juste programme bi, ndax vacances yëpp bu soobee Yàlla action citoyenne yi ñu bëgg a def boole kook ndaw ñi, rawatina particulièrement ndaw ñi, les jeunes, bokk na ci li ci am solo. Gannaaw li ñu bëgg boole kook génie militaire, li ñu bëgg ci mbay mi ak li ñu bëgg ci dem di defaraat yenn écoles yi, yenn classes yi, ak li ñu bëgg ci continuer def les activités d'assainissement et de curage, lii jëmbat garab dina doon benn volet bu ama am solo ci programme citoyen bi nga xam ne nañ ko def ci vacances.
Particulièrement à la jeunesse, gis nañ bon ñëpp xam nañ sa diggante également ndaw ñi. Tey l'appel que vous voudriez donc lancer à cette belle jeunesse, lan lay doon, monsieur le Premier ministre?
Waaw, man ndaw ñi moom li ma leen di wax toujours, réew mi ñoom ñoo ko moom, du ñun. Ñun liggéeyatuñu pour suñu bopp, donte duñu ay màggat, waaye man gëw ma ni ñun mën nañu amati ci àdduna lu ñu amutoon. Loo fi amati rek da ngay tegle, waaye la nga cay jëfandikoo dëgg-dëgg bëreetul. Donc avenir suñ koy wax ndaw ñee tax, donc ñun ñoom la ñuy liggéeyal, wala lu raw ñoom sax seeni rakk yi ñëw ëllëg. Kon ñoom ñoo war a porter liggéey bi. Donc li ñu leen di ñaaxaat rek mooy ñu concentré wu, ñu focus ci liggéey bi, bañ a topp divertissement yi wala diversion yi nga xam ne ña bëggul réew mi jëm kanam ca la ñuy dëkk suba ngoon. Nañu def focus, ndax tey Yàlla dajale na ay conditions yoo xam ne bu ñëpp joxantee loxo ñu takk suñu ndigg rek, nañ ko doon defee démb bi muy métti, gëm naa ni ci at yi di ñëw Sénégal dina jël beneen dimension, dina jël beneen envergure, dina jël orientation boo xam ne ñëpp dinañ xam ni fi Corée du Sud jaar, fi Chine jaar, fi Turquie jaar ak feneen ak keneen ak keneen, ba Maroc di fa jaar tey, Sénégal ma nga ca tànk yooyu, te loolu ñoom ñoo ciy profité. Kon ñu continuer di leen woo rek, Saa su Son Excellence le président de la République lancé ay programme soxla ndaw ñi, man ak sama gouvernement ñu war koo conduire, na ndaw ñi spontanément jóg te ànd seeg patience, ndax garab gi jëmbat nañ ko tey de, waaye du meññ tey. Ku yaakaar tey tey nga witti, doo witti. Waaye conditions yi ñu ko jëmbatee, fexe ba jël suuf soo xam ne ànd na ak moom, def ko ci, jiital ko, def ci liñ ci war a def, te bis bu ne ñu jaar arrosé ko, moo tax ñu am yaqin ni bu soobee Yàlla fii leeg diir dinañ ñëw witti. Kon réew it noonu lañ koy tabaxee. Fondamentaux yi mu am solo. Fondamentaux yi ñu fi fekk moo baaxuloon. Loolu il faut ñu noddanti ko, te ci fan yi di ñëw diñ ci wax ak lu bëree bëri bëri Sénégalais yi. Fondamentaux yi nag, suñ ko noddatee ba pare, ca lay mën a nga mën a commencer di teg ay briques yuy tabax gratte-ciel. Lu ko may rek du sotti. Kon di continuer woo ndaw ñi à une mobilisation forte et exceptionnelle. Xam ni la ñuy jëmbat, bu soobee Yàlla, man maa leen ko wax avec assurance nag, ndax tey toll naa foo xam ne mun naa ne tiim naa mbir yi, càmbar naa ko, liggéey naa ci 3 weer, xam naa fi jëm. Leen ko ak assurance, comme ni ma ko mës a waxee ci lépp lu may def, ma jox leen garantie ni fañ leen ne woon fa la ñu jëm, incha Allah, gannaaw Yàlla amul lenn luy dund ci àdduna lu ko mën a te. Kon la ca des, ñoom ñu gën a takku, ànd ak patience, def bloc autour de ñi ñu jiital te wóolu leen, fu ñu leen joxoñ ñu ànd ceeg ñun. Bu boobaa dinañu gis très très bientôt les premiers résultats, les premiers fruits de cet engagement, incha Allah, muy njëriñu Sénégal, di seen njëriñ ñoom, di seen njëriñu waajur.
Donc en français, sur cette journée consacrée au set setal, mais également au reboisement, le sens derrière et le message que vous lancez à travers cette journée.